صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi wattaabiciin, wa radiya allahu an al-abdi al-xadimi ridan la suxta baada. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi teew, tedd yi teew ci bérébu sunu borom bi, ci ëttu xam-xam ak diine, ñoo ngi leen di nuyu. Noo ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a mat te gën a rafet, nuyoo boo xam ni dafa jaar ci sama kàddu, waaye ci turu kilifa yépp laa koy wax, rawatina sunu mag ji nga xam ni moom lañu àndal, muy Sëriñ Abdul Qadir Fall, ak sunu rakk ji dend ak ñun, Alhaji Malick Fall, ak sunu doom yi ak sunu sët yi aju ci yépp ci Sëriñ Pir Boubacar Pendéeri. Jataay bi nag ñoo ngi ci sant daayira Qurratul Ayn ñoo ngi leen di sant ci jëf ju rafet ji ñu def. Cant googu du cantuk ndax dañu waxtaane maam yu nu bokk, waaye day cant goo xam ne nii dañ leen koy sant ndax jëf ji dafay lu am solo, ndax ku xamul sa démb doo mën a defar sa tey, te doo mën a waajal itam sa ëllëg. Kon àdduna jaxasoo na ba mondialisation amee ba nëgë ni kenn dafa mel ne réer dafa am gu maase. Kon jàngaat sa démb dana dimbali nit ki ci fii àdduna toll. Ñaareel ba itam, Sëriñ Tuuba, bu nu ko bëggee xam nan ko war a jàngate, dana ca baax lool ñu xam ñenn ca ña ko wuy si woon ak contexte ba ñu nekkoon ak nañ meloon ci seen jamono. Ndax kat dañuy wax ni ku xamut jaahiliya doo mën a xam lislaam. Kon buñ bëggee xam sëriñ bi nañ lañ ko war a xamee, fokk nu xam la ko jiitu woon ak ñi ko jiitu woon nan lañ meloon ak lan ak la leen la ak lan lañ indiwaat ci biir yoon wi. Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa wax ni ki juddoo ci biir dëkk ba mën naa bañ a xam lu yokk ca dëkk ba, waaye ka fekke woon gent ba dikk ba ne ci dëkk ba ba dëkk ba màgg, dana xam lan la moo ci yokk. Waaye ñu nit buñ gisee ni yoon wi tollu, ñépp wuy si, fu ne nit jóge fa, ah, Dañuy jàpp rek nag ni mbir mi naka jekk nii la mel, dafa jàppandi woon. Waaye bu ñu xamee ñi jiitu woon la ñu def ci ay sacrifice ak la ñu ñàkk te yoon bi jare leen ko, loolu dana tax nu gën a xam suñuy taxawaay. Kii ñuy waxtaane nag di Sëriñ Pir Boubacar Pende Yeri, dama amul pexe di toog sama jataay bi di ko waxtaane, ndax yombut nit di wax ci ku la jegeñ, te it yëf yi xaw a sës. Waaye su ma xamoon ni sama rakk Hadji Malick Fall bis bii dana ko fi fekk, kon lu metti metti dama koy sant, du ko sañ a bañ. Waaye dama calculé ne ab sëriñ daara moom du am jot, du ñëw di ñëw ñaari yoon di del fekk màggal gi dana metti ci moom. Nde kon ma sant ko ko, bu lu metti metti ci moom, bu ma forcé ko mu def ko. Wala sax sama sët yi ma sant leen ko te duñ ko sañ a bañ. Wala boog sëñ Abo mi nga xam ne moo ne ci bopp sët yi, moo ne ci kanam ci bopp sët yi boog, ma santoon ne ko nag yaa ma gën a yee ci waxtaan ci sa maam. Waaye rek forcé na ma, awma pexe, kon nag lu ci manqué rek ñu jégal ma ko. Sëriñ Pir Boubacar Pende Yeri mi ngi bokk ci askanu ñuy wax askanu Pir. Kii bàyyee mi ngi tudd Matar Xaali Astaba. Matar Xaali bàyyee mooy Xaali Suwaare. Xaali Suwaare Yoro Astakan. Yoro Astakan nag Sëriñ Pir Xaali Amar Fall mooy baayam. Sëriñ Pir Xaali Amar Fall daanaka dañuy wax ni xaniyun ani taarif, ku ñu xam la, jërul a xamle, ndax gëstukat yi wees yi tey sax daaray Pire, université de Pire lañ koy tuddee, muy université ndax ñi jàngoon ba jeexal ci daara yi ñoo fa daa daje di fa toppal seen njàng. Jumaa ji gën a yàgg ci Sénégal gi foofu la nekk. Doy na sëkk ci daara ju ñu wax joo xam ni dañuy wax ni Maam Maaram Mbàkke jàng na fa, Matar Ndumbe jàng na fa, Cheikh Omarul Fuuti jàng na fa, waajuram jàng na fa Saïd, mbooleem almaami yi nekk Fuuta jàng nañ fa, ko tàmbali Abdul Qadir Kan ak Ceerno Souleymani Baal, ñoo ñëpp jàng nañ ci daara jooju. Kon jooju daara ak ñeneeni ñeneen ñoo xam ne ni seen jeexital ci lislaam kenn dootu ko nattable. Kon foofu la Sëriñ Pir Boubacar Pende Yeri bokk ci wàllu kër baayam. Bu dee ci wàllu kër ndeyam, ndeyam mi ngi tudd Pende Yeri Jaxate, di Mbaakol Mbaakol, bokk ak soxna suñuy wax Mareem Jaxate wala Mareem Yéeri. Mareem Yéeri moom moo jur soxna suñuy wax soxna Jang Silla, mu jur Sëriñ Amsatu Jaxate ak ñam ko bokkal. Pende Yéeri moomu nag, wàllu ndeyam ku ñuy wax Amina Gay, dëkk Kàbbu, Fatimata Fall, astaxfirullah, Fatimata Fall dëkk Pir mooy ndeyam. Fatimata Fall moom ku ñu wax Amina Gay jóge Kàbbu mooy ndeyam. Amina Gay moomu dañuy wax ni kat mooy wolof bu jëkk a wàcc ci Pir, ndax ñoom ay tukkulóor lañu wax ne Fuuta lañ jóge woon, bi ñëwee tam ci seen biir wala ci tukkulóor yi lañ daa denc. Amina Gay moomu kon moo fa jëkk a wàcc. Amina Gay ku ñuy wax Warxa Jang dëkk Njigéen moo ko jur. Warxa Jang ku ñuy wax Jayla Taal. Ñu bokk kon ci néeg bi ñuy wax néegu Waliñ. Néegu Waliñ, Sëriñ Abibu Mbàkke al imam ci la bokk. Muy néeg boo xam ne bu yaatu la, bari na loolu ñu ci bokk, ñu mel ne Sëriñ Matar Binta ak ñeneen ak ñeneen. Kon noonu ci wàllu ndeyam. Ñi nga xam ni ñoom la bokkal baay mooy ku ñuy wax Xaali Kodd ak Yoro Astakan ak Asan Astakan. Xaali Kodd moo jur Sëriñ Ngodd jooja moo jur sëriñ mag yi fi teew di Sëriñ Abdul Qadir. Xaali Kodd itam moo amaat sunu baay bi ñuy wax Sëriñ Pir Moodu Xari Pend Fall, moo jur Alaaji Malik sunu rakk bi. Yoro Astakan moo jur Baba Sëy, mu jur suñu mag Sëriñ Ndongo ak Cheikh Fall. Asan Astakan moo jur suñu baay Dudu Asan. Bu dee doom yu jigéen ñi, damay wax rek ñi ma ci teewlu. Waroon na maa jëkk a tudd sax ñi mbokkal ndey ak baay ci ay jigéen. Xanaa ma tudd ci rek ku ñuy wax Soxna Astaba Fall, nga xam ni moo jur soxna suñuy wax Soxna Pend Kumba Fall, moo jur Sëriñ Mbay Jaxate bi ñu xam, Soxna May Moona Jaxate, Sëriñ Abdul Qadir, Sëriñ Moodu May ak Sëriñ Abdul Baqi. Soxna Astu Jaxate moo am Soxna Aminata Touré, moo am Sëriñ Saalihu ambassadeur, Soxna Faati Jaxate moo am Soxna Busa Silla, moo am Soxna Njaxat Ñang ci kër Ñang ak Soxna Daba Buso, ñëwoon kër Sëriñ Abdul Qadir. Kon ñooñu ñenn lañ ci ay ñi mbokkaloon ndey ak baay, nga xam ni Soxna Asta ba moo leen jur. Am na ñeneen i jigéen nag ñu mbokkal ndey ak baay, waaye comme waxtu bi dafa xat, ma ci jot ak. Ba tey ci ay doomam yu jigéen mën nañ caa tudd Soxna Roqee Fall mi nga xam ne moo am Sëriñ Adama Gay, moo am Soxna Xari Gay, Soxna Xari Kàbbu, moo am Soxna Faati, Soxna Maam Faati Shuaybu ak Soxna Moomi. Mën tañ caa tudd itam Sëriñ Soxna Xari Daam Fall, moo am Sëriñ Sàmba Xari Daam, am Sëriñ Bachir Diop ak i magam ak i rakkam. Ñooñu bu dee doom yu góor yi, am na ci ñu dundul, waaye ñi ci gën a siiw mooy Xaali Mataar Xaali kii mu tudde baayam, ak Muhammad Batoor muñ tuddee, mu tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Omar Batoor nekkoon ci ak Sëriñ Touba, Sëriñ Aboubacar Fall, ne wax Babacar Mati, Sëriñ Aliou Fall, am na ku ñuy wax ku mu tudde woon Seydina Ousmane itam. Noonu la ko defee ñeenti saxaaba yi gannaaw yonent bi, teg ci itam ku ñuy wax Cheikh Abdul Qadir, tudde ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Am na itam ku mu tudde Cheikh Saadibu, am ku mu tudde Mouhamadul Fuuti, nga xam ni seex bu mag la ci kër Cheikh Abdul Qadir ak sa Cheikh Saadibu. Teg na ci itam ku ñuy wax Mouhamad Si la ñu wax ni sëriñ buy jàngale alquran la ko tudde woon, ak ki nga xam ne mooy caatam di sëriñ Habibu Fall, moom it ab sëriñ bu doon jàngale alquran ci kanam la ko tuddee. Wax nañ ni siiw nañ ni kooko Mayib la tuddoon, waaye sëriñ bi moo soppi, Sëriñ Touba moo soppi tura tudde ko Habibu. Kon loolu lenn la ci ay njabootam bu góor. Danañ ma jéggal nag ci lim bi ak xëy na njuumte du ci ñàkk, ndax li ci ëpp maa ngi ko jële ci sama mag Sëriñ Abdou Khadir, moom mi nga xam ni ku farlu la ci bind loolu. Ginnaaw damay sukkandiku ci sama xel rek, du ñàkk ñu bari ñu ma fàtte, waaye ñu xam ni ku ci bëgg ay maalumaat yu gën a yaatu wala xam-xam yu gën a yaatu, boo demee ci Sëriñ Abdou Khadir dana la ko jox. Mi ngi préparé sax benn site ci internet boo xam ni lu ci waay soxla ci askanu Pire bi yëpp lu gën a yaatu, da nga ci mën a am ay renseignements yu yaatu. Kon loolu ci askanam ak njabootam lan lañ ci loolu rek lañ ci mën a dem, ndax waxtu maywul lu ëpp yoon.
Sëñ Pir Boubacar nag, comme mi ngi bokk ci askan woo xam ni wu ñu yàgg la ci xam-xam, wu yàgg la ci diine, wu yàgg la ci kilifteef. Bi mu ci juddoo, jaar fa mu war a jaar ci wàllu njàng ba war a doon Sëriñ Pir, te booba Sëriñ Pir garaat bu rëy la, askan wu yaatu la, te takkootul ci ay at yu bari walla mag fi, waaye mi ngi takku ci yeneeni critère yooyu bokk na ci juboo ak nit ñi, buur yi joxe réew mi itam ànd ci. Loolu tax na yëf yi ba gën a jeex, jafe, gën a jafe. Waaye ala kulli xaalin, wute na ko nam ko war a wutee, ña ko war a jàppale, jàppale ko ca, rawatina jigéenam ba ñuy wax Soxna Astaba Faal, mi nga xam ne mooy maami Sëriñ Bay Jaxate, ndax moom day ku Yàlla mayoon fit ak xel, te moom magoon nag Sëriñ Pir Boubacar lu bari, wax na jàppale na ko lool ba mu jot ca. Ba mu ca jotee itam nag, yor na ko diir bu yàgg, diir bu yàgg, ba bi nga xamee ni tubaab yi dikk nañu du tàllal seen kilifteef ci réew mi, ñuy xëccoo ba seen jàmmarloo ak Dameel Lat Joor tàmbali. Te booba Sëriñ Pir ab daraja ju rëy la am, mbooloo mu bari moo koy topp, ku mu àndal dana jàppandi ci yow sa yilif Kajoor. Tubaab yi jox ko, dikk ci moom, jox ko lu bari ci alal, ay armes, ay munitions, armes, ne ko dañoo bëggoon nga jàppale nu ci réew mi, nu ànd xeex ak Lat Joor ak ñi fi des ci ay résistants. Suñu jotee, bu nu amee loolu, nu ne nu jàppalante ak yow. Bi tubaab bi dëddee, lañ ko joxoon ak lañ ko proposé lépp, mu jox ko Lat Joor, xamal ne ko nag li ma bokk ak yow, ànd ak yow ba xëy ñàkk Pir gi ma nekk, moo ma gënal ànd ak tubaab bi ba moom Pir. Ba loolu amee, tubaab bi dégg ko, ñu xam ni fas na yéene, mu xam ni fas na yéene, tubaab bi dana riposter. Lat Joor itam gàddaay jëm Saalum, mu ànd ak moom dem Saalum. Waaye la mu waxoon, tubaab bi daal di ñëw. Bi mu ñëwee, taal Pir, taal daara ja, taal jumaa ja. Ne booba def na Pinet-Laprade moo fa nekkoon, xëy na mooy gouverneur ba, waaye ilaa moo jiite armée ba ñëwoon Pir. Awaa muy dem, li nga xam ne moom la fa bàyyi, moom lañu amoon ci ay téere, mu gas ko, denc ko, suul ko ca wetu jumaa ja. Ba nëgëni tey jii, boo demee ca daara ja, ñu won la jana ga nga xam ne moom la sampoon foofa ngir xàmmi kooko barab ba. Jana ga nag fi mu toll, ñoom sëñ Maodo mi ñoo fa nekk. Waaye yàggaay bi ak laal ga ko nit ñey laal tax na fi mu toll, boo demee da ngay fekk mu sew ruuj, waaye fekk booba jant bant bu ak jana la woon bu rëy rëy rëy. Kon noonu la ànde woon ak Lat Joor, ñu dem Saalum, ni nga xamee ni noonu la kilifa yu bari defoon ci réew mi as dem Saalum. Ay Maam Mor Anta Sali, Xaadi Ma Jaxate, Sëriñ bu Soobee ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ñoo demoon Saalum. Bu ñu demee Saalum, ñu bokk fa nekk ba Maba saay, ñu delsiwaat ci réew mi. Ñi nga xam noonu la Lat Joor delsiwaatee ci réew mi, moomaat Kajoor, moom it mu moomaat Pir. Noonu la nekke Pir ba Yàlla xamale ko ak Sëriñ Tuubaa, ak xamanteem ak sëriñ bi it, li ko jiitu itam, ni ko Soxna Xari Pend di waxee doomam, day wax ne sama baay naka jekk daa bëgg ab jullit, fu mu gis nit ku baax dana ko jéem a jaxasoo ak moom. Loolu mu ngi ko tàmbale ci Seex Saadibu mi nga xam ne moo ko jëkk may wirdul xaadir, mu di ko jëfandikoo. Seex Saadibu daa ko gane si at mu jot, di ko fekk Pir, di fa am ay weer. Moom it mu daa dem ziyaare ji Gànnaar, daa ko tasanteek itam Ndar. Kon wirdu xaadir woowu moom la yoroon doon ko jëfandikoo. Xam ngeen ne am na ci njabootam ku mu tudd Seex Saadibu. Wax naa itam ne am na ku mu tudd Cheikh Mouhamadul Fuuti lii, comme nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fuuti ci taalibe Seex Saadibu yu mag yi la bokk. Waaye itam wirdu xaadir itam bu leen fàtte ne lu yàgg Pir la, ndax Xaadi Amar Fall dañuy wax ni bi muy fii ñëw wirdu xaadir la fi indaale woon. Defe naa ne ba nëgën sax nee ñu am na ci usra bi ñoo xam ne ni silsila boobee jaayoo ci Xaadi Amar Fall, ñoom booba lañ yor ba nëgën ba tey silsila boobu mi ngi fi. Kon loolu lenn la ci misaalam ci nu doon jaxasee ak nit ñu baax ñi. Ki nga xam ne mooy Seydil Hadji Malick, nga xam ne ñoo dëkk Tiwaawan, ndax Tiwaawan ak sañ ci Pir dinaa ci ñëw ci kanam, sorewul. Bi mu dikkee foofu mu gis ko muy nit ku baax di nitu Yàlla, dafa kóllërante ak moom. Bi nga xamee ni nii li ñu wax ne daf ne ko bi nga xamee ni jumaa ji noppi na, ñu ànd tabax jumaa ji pare, ne ko nag am nga foo jaamoo Yàlla, waaye kaay mu wutal la foo liggéeyee. Bi mu dikkee mu jox ko tool ci Siinu Xaali. Siinu Xaali dëkku maamama, maamama ko sanc. Mu boy koy ay at, mu ni ko lii ma la jox, maag samay doom yi bàyyi noo ko bokk, te mën naa leen a woon gannaaw ñu am xalaat bu wuute ak bii ma am ba soppat da ci am. Tey jii nag dama bëggoon jox la loo xam ni soo ma gisatul itam samay doom ci seen loxo lay nekk, te samay doom du ma def ñuy dindi. Loolu mooy sababu mu jox ko jàmm gën. Jàmm gën ba ndëkka ni tool ba mu ngi ci loxoy usra Alxaaji Malik. Cosaan la nii la demee. Kon loolu tegtal ci kóllëre. Ñaareel ba itam, ni mag ñi daa def di wut nit ku baax ku am xam-xam te sawar, nga def ko sa ilimaan, mu di la jàngal la itam sa njaboot. Loolu itam doxoon na diggante meg Alxaaji Malik ba nee ñu loolu mooy sababu sëriñ Alxaaji Malik Sarr nekkoon ak moom. Doy na ci tegtal, maa ngi gis fan yi benn doomu sëriñ Muniru Sarr mu ni ma tooñ naa ma kat sëñ bi kat am naa fa wàll, ndax sama waajur foofu la juddu, foofu la ganee àdduna. Kon loolu tegtal la ci jaxasoo gi jaxasoon ak nit ñu baax ñi ak lim yàgg bëgg lu baax. Loolu mooy sababu bi mu gisee sëriñ bi, mu gis mu daal di xam ne kii ku baax la. Seenu gisee mi ngi amee fi ñuy wax kër Baaba Alima. Kër Baaba Alima soriwul Tiwaawan. Ni ma ko dégg ci soxna Xari Penda, nee na booba sëriñ bi day jàng ci Momar Anta Saly. Booba Xaali ma Jaxate nga fa, sëñ bi Boubacar boobu ma nga fa, Momar Anta Saly nga fa. Waaye sëriñ moom ab jukkeem lay yor, su ñuy jàng day dem ba ca genn garab gu ne ci gannaaw dëkk ba, mu toog fa di jàng. Biñ nekkee ci loolu ba waxtu julli wi jot, Xaadima Jaxate daa di wax mag ñëpp jàppee xaar. Xaalima Jaxate daa di ne ah, man day sëriñ a may jiite mbaa du ma julli. Boobu Sëriñ Tuubaa sëriñ lañ koy wax. Dañ maam Abdu ne ko Xaalima Jaxate, ba li ngay wax, sëriñ kat ndaw la, du ma nangu nga di ko indi ci mag ñii. Bu dee xam-xam la noonu noo ko jàngal, te bu dee aw melo itam ay waajuram fi ne, te it na nga defoon doomi xaali muur ji du ma ko nangu. Kooko jarbaatu xaadi la, dafa teel a baax lool, xaali teel ko wane mu génn àdduna. Sëñ Mor Anta ne ko nag na nga defoon kooku nag du ma ko nangu. Xaali ma Jaxate ko ah, sama nijaay day Li ma wax bu la neexee ak bu la naqaree, man loolaay def. Sëriñ may jiite mbaa duma julli. Bul fàtte ne Xaali Majaxate Maam Mor Anta Sali nijaayam la, ndax Maam Balla Aysa ak Soxna Mbàkke Awa Ñang ñoo bokk maam Maaram. Soxna Mbàkke Awa Ñang moo jur Absa Jaxate, mu jur Xaadi Majaxate. Kon Maam Mor Anta Sali nijaayam la. Sëriñ bi bari na lu mu daa waxante Xaali, fekk na booba kal doomu nijaay googu moo taxoon, te ñu bari xamuñu loolu. Mu ne ko sama nijaay de, bu li ma wax ba la neexut itam, loolu laay def. Nee ñu biñ nekk diir ab ba waxtu wi nar a sori, Maam Mor Anta Sali woo ko, ne ko: "Sëriñ doom, ñëwal jiite. Xaali Majaxate pànk mi kat nee na boo ko jiitewut du julli." Sëñ bi daal di leen di julli, ñu julli ba noppi, mu delluwaat ca garab googee mu toogoon. Bi mu demee foofa, Sëriñ Pir dem fekk ko foofee ca garab mu toog yorub téereem. Bul fàtte ne Sëriñ Pir âge am booba, ñooñu ñooy maasam, sëñ Mbay Xaali Majaxate ak Maam Mor Anta Sali. Booba ab doomam am na doom joo xam ni mook sëriñ bi duñ sori ay at. Mu fekk ko fa ne ko: "Sëriñ, sëriñ doom, man de Yàlla damaa xiir ci yow, ma bëggoon a fasante ak yow kóllëre. Ma bëggoon nag waxtu woo amee soxla nga ñëw sama kër." Booba sëñ bi sampagut kër, te booba xam nga mag ñi buñ ne soxla rek li ci jublu mooy samp kër. Sëñ bi ne ko: "Waaw, baax na." Ba Yàlla dogal sëñ bi samp kër ci ñiñ ko jëkk a jox, ku mel na Soxna Ja Ture, Soxna Penda Siise Ture, ba Xaadi Majaxate woo ko mu ñëw, moom sëriñ bi, boobu mi ngi Mbàkke Kajoor, ne ko: "Sëriñ, sama jarbaat bii di Marème Balla Syll dama la ko bëggoon a dénk, ndax amul kenn ku dul man, te moo Batoor rekk ñoo des ci néeg bi." Sëñ bi ne ko: "Ah Jaxate, man dey damay ndongo ba tey, te xam naa ni man li ma bëggoon mooy yow lu may jëflante ak yow li nekk damay fekk la nga ko bëgg nga defee ko." Nee na ma ne ko: "Ah, yàgg nañu wax nag ne alfaarisu yaduuru, jàmbaar dëgg-dëgg day dox." Sëñ bay nettali, moo ko nett Soxna Xari Penda. Soxna Xari nee na sëñ bi ne ko sama xel dem ca la ma sa baay waxoon. Nee na ma jóge Mbàkke Kajoor dikk fekk ko Pir. Nee na teraanga ju nekk indi na ko, waaye ma ci lu ñuy jëfandikoo ci gémmiñ ma ngëpp sama loxo ba ca timis. Nee na moo ko mu ñëw, mu ne ko: "Ndax baraay am na fi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu indi baraay jox ko, def ca ndox, mus ca la muy mus. Daal ne ko: "Sëriñ Pir, yaa ma ne woon boo amee soxla nga ñëw Pir. Am naa soxla, waaye nag du ma la wax mukk soxla si te néew ma bàyyi naa Pir ak waa Pir." Ñu ko mu daal di ne ko: "Seereel ne tey lay mujj a fanaan Pir ci ak moomeel." Bi mu xëyee mu ni: "Pir ngoo, ku bëgg na jël." Sëñ Bàmba nee na naa bàyyi Pir te bàyyi, te loolu lu ma wax laay def. 90 bunt kër ak juróom-ñeent ne ñu ñoo jóg ne ko: "Foo dëkk ñu dëkk fa ak yow, foo dëkk foofu la ñuy dëkk." Mu ànd ak sëriñ bi ba ñu dëkk bi ñuy wax Seenu Xaali. Mu ne ko: "Fii laa denc sama baay, fii laa bëgg su ma génnee àdduna ñu denc ma fi." Sëriñ bi ñaanal ko foofa. Loolu mooy sababu ba nëga ni njabootam gépp ku dul Sëriñ Omar foofee lañ la denc, Seenu Xaali foofee lañ la denc. Sëriñ bi it mu tibb suuf jox sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ko ci ne ko: "Bu ëllëgee ki sibir foo sanc nga def ko fa." Loolu mooy sababu moom mooy ba mu sancee sanc Pir mu def ko foofa. Gannaaw ba it fekkaat na ko sanc Pir, ni ko mag ñi nettalee, nee ñu sëñ Omar moo ko wax ni sëriñ bi sama baay, sëriñ bi fekk na ko fii ñu fanaan ci jàkka ji, fanaanee waxtaan ci biti wi, biddiw yi, naa ilmu nujuum lañ doon waxtaani. Kon ba loolu amee, seen diggante di wéy, di wéy ba ni sëñ bi demee ci géej gi ba dellusiwaat, Ñibbisiwaat, mu fekk ko Jolof, jox ko ñaar ci njabootam, Sëriñ Omar ak Soxna Xari Penda. Soxna Xari Penda lañ leen wax léegi ni moom la Yàlla may ci kër sëriñ bi, ñuy wax Abubakar Siddiq, nga xam dañuy wax ni mooy guy texe ak ilimaani guy texe, ak Soxna Amint mi nga xam ni moom moo jëkk a fekk Sëriñ Abibullahi fee ca Xuru Mbàkke. Ndax Abubakarin moobu li waral ñu ne ko ilimaani guy texe, sëriñ bi da leen a waxoon ni bu yomal xiyaamee daf ne ni soxna Xari neen dañ sëñ bi dañu ko gannaaw soxna Aminta boo fa dencee soxna Aminta Lo ak tey jii nangami at la, moo ko fa jëkk fekk ci sama njaboot. Bu yomal xiyaamee nag ñi ko mag ak ñi mag ñépp mooy doon seen ilimaan. Loolu moo tax ba nëgën dañuy wax naa ilimaani guy texe. Am na itam ku ñuy wax Abdul Wahab, wax ju yéeme la sëriñ bi wax ci moom, wax ni fokk dana dund 100 at, gannaaw ba mu fi jógee dana dund 100 at, donte day nekk ci jaww yi itam, nekk ci jaww ji ba ab liggéeyam mat, mu door a génn àdduna jot, mu door a génn àdduna, waaye fokk dana dund 100 at. Loolu mel na ni wax ju siiw la ba soxna Xari yi, xam nga amoon na ay jamono nit ñi di ko siyaare si, fu ne nit di fa jóg di ko siyaare si. Bi nga ko waxee Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu, dañu ko ah, xam naa ki ci jaww ji moo fa jaar. Kon loolu wax ju siiw la ju am tawaatur. Bi nga xamee ni nag fekk na ko Jolof, la ko wax nag ne ko yoway sama mbokk, yoway sama sëriñ, yoway sama lépp. Cheikh Saadi bu nag kóllëre laa des ak moom, waaye yow yoway sama lépp. Sëriñ bi ne ko lii bu yàgg nga ko yéene woon te bu yàgg nga ko defoon itam, waaye tey jii nga koy door a mën a wone, tey jii nga koy door a mën a feeñal. Ah, ba mu génne ba mas na wax sëriñ bi itam ci li jëflanteeg sëriñ bi, ah, ne ko dama bëgg lool jaamu Yàlla te amatuma kàttan, ma bëggoon nga jox ma lu ma jàpp. Sëriñ bi jox ko xisb boobu ñu tuddee Du'aul Kabir. Boo xoolee mool yi sax dañuy Du'aul Kabir la ñuy bind ci kaw. Nga jàpp ne xëy na dañ koy bind noonu, waaye xëy na ad Du'aul Kabir la, maanaam ñaan bu mag gi. Waaye mën naa doon itam ne xëy na at yim ki mu ko doon jox mage ga ak âge ba moo tax xëy na ñu tuddee ko ni ñaanu mag la. Waaye ala kulli xaalin sëriñ bi moom ba mu ko waxee loolu joxoon na ko ñaan boobu, moom daa ko jëfandikoo. Mu dooroon nag ku ñeme lool ak jaamu Yàlla, ba daa ci tegoo sax ci loo xam ne nii danga ne Yàlla tegu ko. Nee ñu àggoon na ci di wut ak buum di ko yeew ci baatam, di ko tekk ci puj ba, ba nga xamee ni nii bu naree muy tudd Yàlla wala muy nafila ba nar a nelaw, bu naree sëgg buum ngi xëcc ko mu yeew. Nee ñu sax sëriñ bi daana wax sëñ Mbay Jaxate ci farloo ngi ci jaamu Yàlla ak xel gi ne ko yow xanaa sa maam sëñ Pir Boubacar nga niru ci bëggub jaamu Yàlla. Àggoon na ci bim daa ànd ak Lat Joor di xare, nee ñu am na benn xare boo xam ni dañu nekk ci biir xare, xare bi tàng lool ba yoor yoor jot, mu ne cëpp fas wi wàcc, am ci gawar gi ko ne ko mooy sëñ Pir foo jëm? Mu ni ko damay julli. Mu ni ko ah, wi waxtu kat du waxtu julli. Waaye ba mu wàccee fas wi rek jëm fi muy jullee la ci këru dal, nee ñu fas wa doon ñaar xar ñaar. Kon loolu lenn la ci ay jaar-jaaram, lenn la ci loo xam ne nii waxtaan wi maye na ko. Ah, damay faral dañuy wax nag ni nit moom bu xasee dugg histoire kenn moomatu ko, alali ñépp la. Rawatina nag ñi nga xam ne nii dañoo teel a ànd ak sëriñ bi sos yoon wi ba yoon wi yegg si fii, ñooñu alali yoon wi la ñu ñëpp leen moom. Waaye nag njàngat yi itam liñ ci war a gën a jàngat ci siiraam Ñaari yëf la ci sama gis-gis. Xëy na xalaatkat yi mën nañ cee gis yu gën a yaatu, waaye ñaar daal man mooy li ma gën a frappé. Mooy moom lim doon am ci àddunaam, nga xam ne mënul woon a séentu ci àdduna lu ko gën a rëy, muy doon sëriñ Pire. Te it doon sëriñ Pire, doon mansib boo xam ne nii, bul fàtte ni Pire lu ñuy wax 72, defe naa ni, wala 72 ci ay village yoo xam ne nii ay village satellite lañu yu aju ci Pire am na, nga xam ne loolu lépp ci sa loxo la nekk. Mu sonn ci lool ba am ko. Loolu nga mën a xëy xëy def sacrifice, muñ ko benn yoon. Te ki la ko sant, sa âge ak âge am mu toll ak sa doom. Loolu lu mat a xalaat la. Te booba sëriñ bi wax naa leen fi mu toll ak jamono. Kon kooko ku Yàlla dimbali moo tax mu mën a def sacrifice boobu. Sëriñ bi itam ku toll ci di sos dara, am mashru bu toll ne bi mu am, muy daawaam bii nga xam ni bu doon nun nit, nitu neen, dañuy xalaat ni lu mel ni ki koy sos dañ ci soxla ay keno. Te keno yooyu la ci jiitu mooy boroomi cër, boroomi daraja, boroomi man-man. Danañ la jàppale, ndax am na kilifa yoo xam ne ni bu ñu leen séenee ci seen gannaaw dana tax ku doon hésité gën a ñeme. Dana tax itam dana doon tam quwwa maddiya ak maliya ci sa woote. Kon ku mel noonu dañuy jàpp ni li xel nangu mooy boo ko amee da ngay def tawsif wala da ngay jëfandikoo man-manam yooyu ak kàttanam yooyu ci sa daawa ngir mu gën a sore, ndax daawa bi dana ko aaye. Waaye bu fekkente ne ku ñëw ci yow nga waroon ko jëfandikoo, da nga koy taqale ak la mu yor, loolu dana mel ni dana tax ki doon hésité gën a ragal. Danga ci xamee itam ni kii lim doon woote tegu ko woon ci ay calcul. Bu xooloon itam tranche âge yi dox seen diggante, nga xam nit ak baayam la, kon mën ngaa jàpp ni xëy ba ga war xëy ba mënoon naa tax ba du mën a def mujaabaha waxante ak moom. Ñaareel bi tam fa ñu toll ñoom ñaar seen diggante ci tàqali ko ci diggante man-manub àdduna, ndax kii boobu am na lépp, kii toll ci di jóg, buñ ko xoolee ci alal matériel manam bariwut, buñ ko xoolee ci ay âge la mu ko magee bari na, mu mën a jaabaxante ak moom, waxante ak moom. Lii da ngay gis ni kon sëriñ bi pas-pas ak xam fi mu jëm moom la doon doxe. Waaye ñi jëkk ànd ak moom itam sacrifice yu rëy la ñu def, yoo xam ne nun waa jamono war nañ koo jàngat ba xam ne nii lii kat la ko sos ay coono la ak ay sacrifice yu dul jeex. Kon ma dellu jéggalu, ndax waxtu wi lii la nu may. Ñaareel bi itam waxtaan woo xam ne nii dañ ko préparé wu ko nañ ko war a préparé, ndax bu dee wàllu bokk gi, wàllu histoire bi, suñuy mag a fi ñoonu ko gën a xam. Bu dee wàllu histoire bi, dañ fa bokk waaye yaruwul fa, te xam nga ni jamono jooju li ci ëpp binduñu ko. Li ngay dégg rek mooy li tubaab di wax tradition orale la, te li ci ëpp li ma ci xam ba ma koy dégg booba ndaw laa te binduma ko woon, ba tax na xëy na mën naa bañ a doon, mën naa bañ a mat na war a mat ay njuumte di ci ñàkk. Kon nag ma di leen jéggalu, di ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla na Yàlla barkeel jataay bi. Wax dëgg Yàlla, daayira Xuratul Ayn seen taxawaay rafet na, waaye loolu du bett kenn. Fii ëttu leer la, ëttu xam-xam la, yàgg na fi ay jib. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.